Loolu ñu ko rafetlu moo rafetlu sax parce que xam naa ne laajoo loo xam ne wala laajoo loo xam ne xamoo ko. Distance boobu yàgg na, yaakaar naa ne lay def xam nga yow wala baax gis nga foofu xam nga dara wala kon nag tey jii teewaayam tey jii mbégte la ci ñun, kontaan la doon ci ñun, yëg la doon ci ñun, parce que mënoon naa ñëw it ba dem it sa jóge ci moom, parce que bu doon téye rek mën naa yem ci ñoom seet leen dem. Mais nag nit ki moom bu la fonkee wala mu yëg la, lépp lu muy def ni jaar si yow naa la gis wala naa jaar si yow nuyu la wala nem konte yow moo ko waral. Waaye li mu def moom lu rëy la ci marché bi, lu rëy la ci ñun ñi. Ñi fi nekk nag ci marché bi di ay tailleur it am na reconnaissance bii mu def it, parce que xam nañu bu baax ni nii mu def it lu rëy la. Lii mu def it mooy jaar na ci bunt bi, bunt nag ku ci jaar nag wàcc. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax Baye Sidi, di la gërëm, di la xamal ne lii nga bëgg it ñu ngi ñaan borom bi fii jàppale, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Nga xamee ni lii moom nga def mooy wàllu kilifa, mooy wàllu nit kuy def. Nit moom nu mën a mel rek ak fu mën a toll rek, li mu moom rek jox ko ko, li ci des nag moom mbir suñu borom la. Kon nag ñu ngi lay xamal ne la kontaan nañ trop, kontaan nañ trop. Sa lii amit wax dëgg Yàlla ñu ngi la tàllal suñu loxo du la xamal ne la njaboot bi fi nekk rek sa njaboot la, parce que ñii fi ñëw ñëpp bu ma nekkee délégué marché bi mais teewul ci njaboot gi nañ bokk. Sa lu leen metti metti ma, lu nu nekk ma nekk seen yoon, lu ñu xëyit ma xëyee ko ak ñoom. Kon nag bu nu amee jàmm rek man ma am jàmm, bu nu nekk ci seen soxla mu faju rek samay soxla faju. Kon nag képp ku xam ne jox nga pour du leen jàppale wala dox nga pour du leen xool wala du leen bàyyi xel wala du ànd ak ñoom it, defaloo leen ko mën nga ko defal. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax si loolu, la xamal ne leen loolu loo ci def rek xeeb nañ ko. Xamal leen ñoom it ñu ngi nii nekk ñu lu dul si ñu am jom rek ñuy daan seen doole, parce que boo ñëwee si marché bi xool ko nu mu mel, nga xool leen ñoom seen atelier ñu nekk, xam ne bëgg nañ liggéey bi rek moo leen fi bàyyi. Mais mënoo noonoo def leneen lu dul lii. Yenn saa yi neen fi xëy ba jant bu so ñu gis sa ñëw bu ñu ñëw, seen constat ci liggéey bi rek moo ko waral. Loolu lépp nag kooku ku fu mën a toog demoo di ko mën a muñ loolu, bokk la taxi, bokk la lépp lu nekk nga koy def. Sa place boo si gis borom mu toog si, borom moo ko defaral boppam, defar ko ba mu jekk, def ci doolam, def ci alalam, defar ko ba mu baax, wit ay machine am. Kon nag kooku bëgg naa liggéey ci foofu mu nekk. Kon nag ñu ngi lay dolli loon, xamal ne leen njaboot gi moom sa njaboot la, ñu ngi lay tàllal loxo di ñaan Yàlla lii xam ne mooy tànk yi nga fi dox, Yàlla na si Yàlla defal ay tawfeex. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen baalu àq nag, ngeen baal ma, ndax bis bi gàtt na gàtt boo xam ne daal wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon ñëpp a fi daje, waaye dafa fekk ne rek mbir mi ni mu demee la, te ni mu dikkee rek noonu lañ koy bàyyi. Di sant nag waa marché bi, di sant ñëpp nag, di sant suñu baay bi nga xam ne kenn mënu ko ñàkk bañ a sant, ndax dafa nekk suñu kilifa ci marché bi, jiital ñu ñun ñëpp, bëgg ñu, yiiruñu, sàng ñu, kenn xamul lu ko naqari, kenn xamul lu ko neex. Baye Sidi, Baye Sidi nag yow moom dangaa ñëw fi nga war a ñëw, yow moom xamante nañ bu baax te lii boole ñu. Te tamit bu ma duggee ci association bi tey ba di xuuse, Baye Sidi mii moo tax. Bu doon Baye Sidi moom moo ci dugg, ndax moom mii moom ci dugal, du toogaayam bi moo tax ma di ko wax toujours, dama koy wax. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, te Baye Sidi nag ñëw na fi nga war a ñëw. Te li ñu bëgg mooy yal na la Yàlla jàppale, li ngay séentu di ko def, bëgg ko te bu ko sa xol, yal na la Yàlla jàppale. Te Baye Sidi ma lay yëgal ne nag bis boo la Yàlla joxee li nga bëgg, da ngay fàttali ñu nekkoon foofu démb ak tey, ndax àddina noonu la. Te boo soxlaa ay nit nga yëkkati leen, boo liggéey si biir boo amee li nga bëgg da ngay faale kon xam ne mooy kan. Waaye tey yéen li ngeen bëgg mooy li ngeen naan nit ki jàppale ma, nit ki jàppale ba pare, boo amee li nga bëgg nga toog dootoo faale kenn. Te man bëgguma loolu, te man bëgguma ku ma benn, man ku ma benn rek am jot sama jikko. Te ñun ñi nekk fii ci marché bi am nañu lu ñuy bëgg, am nañu lu ñuy bañ. Ñi fi nekk ñëpp ay kilifa lañu, dañuy xëy di ñëw, fi la ñuy wutsee, bu ñu amee fi la ñuy ñëw, bu ñu amulee fi la ñuy ñëw. Ma bëgg nag bis bu la Yàlla joxee li nga xam ne moom nga bëgg, nga fàttali xam ne ñoo ngi ci marché bi, am ngay élément ci marché bi, di jóg di leen nemm, di xool jigéen, di xool góor. Loolu laa bëgg.
Bu wax ji safaanoo nag ngeen jéggal ma te baal ma te xam ne damaa mënul wax, damaa wérul moo tax.
Waaw baax na. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla ci li ñu tàmbalee nii, Yàlla na ci Yàlla jàppale bu baax a baax a baax. Ndax marché bi depuis 2000 ba léegi ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla amuñu fu ñun, amuñu leneen lu dul marché bi, te marché bi lañu soxla moom. Lépp loo xamante ne lu baax la ci marché yi yëpp, lu ñu bëggee mu baax noonu lañ ko bëggee. Ah, yow nag moom duñ la wax dara, ndax tey ak démb benn la. Kon nag gis nga marché bi, xam nga lu marché bi demee. Bu baaxee, ah, ñun la baaxal, ñun ñëpp a ko bokk, parce que ay xale ñoo fi nekk, te xale yi ndaw ñoo fi nekk, bëgg liggéey, bëgg lu ñu jàpp nag bu baax a baax. Financement bi ak yeneen yu ñu yaakaar ci marché bi am na ci marché yi, mais ñun fii gis ñu kenn ku jàmbat am naa ko wala gis naa ko. Kon nag loolu lépp ay jafe-jafe la, te jafe-jafe yooyu bëgg na lépp loo xamante ni Yàlla jàppale na ba nga taxaw ci bu baax a baax a baax, jàppale xale yi. Xale yi bëgg nañoo liggéey bu baax a baax a baax, wóor na wóor Yàlla. Ndax li ñuy jàmbat fii dafa bëri, mais mun na si dara, parce que loo jàmbate amoo ku lay jàppale, doo dem. Ndax léegi jamono léegi il faut nga am branche booy yéeg pour nga mën a jàll foofu fu nit ñi di jàllee. Nit ñi baax ñoo fi nekk, xale yi dëgg yi bëgg seen liggéey, bëgg seen métier nag, mën seen métier boole ci. Kenn amul diplôme boo xamante ni ci te normalement xale boo gis war naa am diplôme catégorie am na. Kon nag da nga war a dimbali xale yi am catégorie. Bu amee catégorie day baax. Boo léegi bu gouvernement soxlaa dañ koy day yomb. Ndax gouvernement xamul lu dul ay këyit la xam, këyit la xam, te lool lay reconnaître doomu aadama. Këyit yooyu nag buñ ci mënee jàpp tamit xale yi am këyit dina baax trop. Boo léegi ñu am yoon boo xam ne mën nañ see jàpp. Waaw, wax ji nag baaxul, mais nañ ma jégee ci wax ji parce que daf maa bett. Waaw, lu bett man la. Bon, Khady moom du ma ko sant, dama koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax nit bu baax la, ku dëggu la. Mbaye, yow c'est la même chose. Non, li nga ma présenté woon rek sama xol seet na ba bu yàgg. Waaw, ñu ngi sa ginnaaw tey ëllëg incha allah.
Ñu leen di sant di leen gërëm. Ah, di rafetlu teewaay bi nag, ñoo ngi rafetlu teewaay bu baax. Parce que lii moom defe naa ne lu rafet la te yàgg nañ ko rafetlu. Da di nag association bi ñu ko commencé ak léegi yàgg na, waaye buñ dee waxal Yàlla rek te Yàlla tax rek mooy bari na tailleur yu bëri yoo xam ne yëguñu ci seen bopp.
Dëgg nga wax.
Waaw, parce que nit ku ne da ngay wax sa aqulaay taala.
Dëgg nga wax.
Ba muy démarré man mii amoon naa ca carte yu jëkk yi, waaye dem nañ ba benn jëmi jamono mel na ni sax association bi doxatul, te pourtant mi ngi dox. Lu génn ñu dugal ci seen bopp, lu ñëw ñu yemale ci seen bopp, te loolu doxalul association. Bu fekkee da ngeen association tailleur yi, képp kuy tailleur lépp lu génn war nañ koo xamandoo, di xàccandoo, di dóorandoo, parce que boo soxlaa ci nit ñi ngay ñëw. Lu génn it da nga koy delloo ci askan wi, loolu mooy yoon. Waaye taxawal association ñëw soxla nit ñi, ñu jox la seen baat ba pare, bu ëllëgee ki si biir buñ la soxlaa ñoom duñ la gis, wala nga jël ko ñay nekk ca kaw di akimoo la ñuy akimoo, kenn ñëw gisu ko, loolu it amul benn njariñ, parce que mbooloo mooy doole. Ku am doole dañ laa tóoj. Waaw, bu doon kenn rek defe naa du dem. Mbooloo ñoo lay fal, mbooloo noo mel mbooloo mee tax. Kon nag di yëg askan wi, di leen nemmeeku. Ah, lu génn nii nga doxee ak sa tànk ñëw fii wax ak ñun ci njekk ak teraanga, ñu jox la suñuy baat. Bu ëllëgee ki si biir lépp lu munti am te Yàlla dogal ko, bu boobaa na nga doxewaat nii ak sa tànk ñëw waxtaan ak askan wi. Loolu mooy wàllu gor, mooy wàllu jullit. Waaw, parce que nit it bu dee dox day dox ci loo xam ne nii bu ëllëgee ki si biir ci yëg boppam. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan. Ndam li nag Yàlla na sama borom jox la ko. Loolu la ñuy ñaan ñun. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sama mbokki tey di ma fi fekk, di nuyu délégué Khadim Souare, di leen ziare yéen ñëpp, di leen baal di ñaan Yàlla sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di ñaan suñu borom it liñ fi bëgg a rote ci ay kàddu, bu jubee ci Mawlaana la, bu dëngee ci matadik doomu aadama la. Dañuy wax alhamdulilah, di wax alhamdulilah, alhamdulilah, ndax li tax ñu sant Yàlla ñetti yoon mooy marché bi moom miin na ma. Bu doon jëmm ji wax moom dina wax ci man, Fii tooguma rek ba bëgg dara di ci ñëw, déedéet. Marché bi, ndax li tax ma wax alhamdulilah, délégué mii sama wet témoin la, Khady Diop mi ak paa bi témoin lañu, du ma lim ay fari. Li ci des kii suñu marché la jógee, muy moo sant ñëw fii. Kon suñu xamoon ci leen dañuy ragal a dugg kon fii di ci wax. Sii di mii sama wet it xam na Amet ak ñeneen ñi ci des ñëpp. Kon li nga fi rotal ci kàddu dafa am solo ci bul nag ba soxla nit ñi ñëw ci ñoom, boo demee toog di nasa ba nocc te duñu yëg. Man sama programme bi ma yor loolu bokku ci sax nag far. La ma wax mooy marché yi nga xam dañu leen néewal doole te ginnaawal leen. Système bi bu ñu bëggee mu changé, dañuy ñëw àndandoo boole suñu force taxawal bureau bu koy doxal. Man loolu laa wax, waxuma pour ñu ñëw ma campagne ñu wateel ma, ma dem tànn bureau. Noonu doo ngeen di dundewaat ak man kon ak ku mën di doon noonu ngeen dundee ak moom. Day dem defar bureau ngeen di tourné di jooyaat. Moo tax ma programme laa yor boo xam ne moom la tailleur bi di soxla. Li ngeen soxla ci seen àdduna, ci li ëpp ci li ngeen soxla ci seen àdduna moo nekk ci cinq points yi ci programme bi. Moo tax ma indi ko jox leen ko. Programme mooy définir nit ki fi mu jëm. Lii laa bëgg a def, waxuma ngeen jox ma ay doléance, déedéet, parce que xam naa li ne marché Daaru Salaam du jar ay doléance, ndax Daaru Salaam bi mu avant muy nekk nii di mel nii ay seng la woon, bari woon fee ca ron ga ma fay fekk Xadi Jóob bii ak paa bii. Biñ demee ba jëmi jamono maire bi bëgg koo am nu mu defee coow yi fi amoon kii Xaadim témoin na ñu opposé wu di ci xeex, ma sonal ci gars yi. Suñuy mbokki téer dañ faa nekk, waxuma la commerçant yi rek, mais suñuy mbokki téer dañ faa nekk. Kon luñ ci bañul bañuñu ko ci. Ñu dem ci maire Aliou Sow opposé wu def ci ay démarches, mais bu wax jotee da nga koy wax. Ñun 2009 ba 2021 ñu ngi ci biir association bi, fu ñu neex jaar, amuñu fenn frontière, su ñoo lekk dërëm association bi. Lu dul du kaas pour ñu jàppale askan wi, lu dul ñu kaas ñu bàyyi xel marché yi. Ëllëg di ngeen soxla marché yi dem ci ñoom, ay wax rek ngeen leen di tuur, dem leen ci ñoom bala ngeen leen di leen soxla. Kii dañoo yàgg ànd di xeex ngir jariñu askan wi, luy doxal askan wi. Kon mérito nga lu ëpp sax yor délégué marché. Démb rek waxtaan nañ ci téléphone lu yàgg man ak moom. Bu nekk loo xam ne injustice la, ñun dañ koy bañ, dañ koy xeex. Bu dee suñu jëmi bopp ji doo nga tax ñu bëgg koo laaj, bëgg a utiliser nit ñi, Yàlla buñ ko Yàlla jox. Loolu kay leer na. Bu dee dañoo bëgg a utiliser nit ñi, wala ñoo bëgg aw tur, wala dañ cee bëgg nuñ ci doxee, Yàlla buñ ko Yàlla jox. Waaye bu dee dañoo bëgg a dimbali nit ñi ci lenn ni jàpp ci ak suñuy propre moyens yi ñu am, Yàlla nañ ko Yàlla jox. Moo tax ci programme bi lu ci bëri moo tax ku mënta jàng na nga ko liirlu, ñu liiral la ko attentivement nga déglu ko, parce que loolu la ñu nësal pour def ko, te loolu moo manqué ci métier mi. Parce que tey jeunes yi nekk ci ay tailleur bari na, mais demal ci seen atelier yi, góorgóorlu nañu ba am ñaari machine wala ñett, mais ñoom dong ñoo fay nekk. Pour ñu am emprunté bu fa toog sax mënut a nekk. Client bu ñu ñawal ñaari fan ñett, bu ñaw bi cëkkee sax wala mu am problème, nga ne ko da ngaa dagg sama tissu def ko nang, boo coow moom boo demee police doo am baat, parce que ñi la doon war a défendre kenn défendre la, seen bopp lañ ci nekkal. Comme ni nga ko waxee, loolu yéen a ma gën a xam li ngeen di wax. 2009 Khady Diop mi fi la ko fekk, dama daan kaas injustice yi ñuy def. Bi tey daga joxee nag ñu war koo laaj pour dindi fi loolu, la ñu jëmal suñu bopp dëggal ko nag pour laaj ko dindi ko fi. Ñu àndandoo nekk benn. Bu ñu taxawalee bureau Daaru Salaam, am ay ndawam yu ne ci biir bureau bi, am ay jigéenam yu ne ci biir bureau bi. Bu ndee nas ngeen di xam, bu ndee nocci ngeen di xam, bu foire amee ngeen xam, bu leneen amee ngeen xam. Centre bii nekk fii di centre formation bi ngeen war a xam nan lay doxee. Man loolu laa wax, loolu wax bu leer laa wax. Bu fekkee ni nag da ngeen a gis leneen ba loola ñu convaincre leen ci ba ngeen mën caa dem, bisimilah. Mais man ku mën a yor le groupement bi ak koo man di doon, dooma fal adjoint, parce que kele laay yor te par force lay doon, ndax membre fondateur laa. Ba ma ciy dox ko wax booba yaa nga ca ker ba, ma ne ci naaj wi, man jënd sama vélo 25 000 di wër marché yi di massifier. Ndiaga Wade di nekk fi, ma gunge ko, jàppale ko, dooleel ko, bu ñuy xeex ma taxaw ci ginnaawam ba Yàlla def mu dem ba doyal wàcc. Laay moom ñëw ñu gunge ko, ma ne ko da leen dem ci marché yi, moo waral réunion yi ngeen doon gis ci marché yi muy am. Ñëw naa fii ci Cheikh Diop di ko conseiller pour muy waxtaan ak tailleur marché bi ba jox bi carte yi zone yi, di ko wax, di leen soññ, di leen expliquer liy xew. Information bu ngeen ko dee am ba jël Sidi mi dugal ko ci groupe bi, Pour ñuy am information ci samay engagement bopp, te duma président, te kenn ñi moo koo dindi ci ñoom. Te maa ngi wax ci film bi, ñu koy seetaan après, kenn du ko dindi. Li tax man la poste clé du ma ko yor, duñ ma jox ay adjoint, poste clé lañ may jox, parce que ku fi mën di jiite tamit damay bokk ci ñiy xeex injustice bi, ñu fonk tailleur yi. Booy yi sonn nañu, mais formation booy yi soxla nañ ko. Bu formation amee, ñenn ñi rek ñoo koy def, bàyyi ñi ci des. Ñenn ñi rek ñoo koy def, ah, di bàyyi ñi ci des. Des fois dañuy ñëw formation, man leen man am na marché yoo xam ne gisuma leen ci. Ci la ñu commencé, ñu jël Fatou Sall dugal ko ci. Beneen bi ñu woo, ñu fexe ba fari mii am na yu bari xamu ko ci carte yu bari, ma di ko informé pour mu ñëw jamono yi xaalis feebare. Man ko man li ma jaaxal ci marché Darou Salaam mooy dafa jege ville ba pare, mais information ni mu ko waroon a amee du ko amee noonu. Man loolu moo ma metti, te dañ leen a war a jox information ndax jege nañu ko, parce que jege nañu fi affaire bi ne. Léegi nag loolu ñu ne nañ defar programme boo xam ne moom la tailleur yi di soxla, ñu nekk ci tey askan bi, amul salaire, amul oto, kenn fayu la ci dara. Samay moyen bopp laa ciy demee, laajuma politicien bu ma jàppale, laajuma délégué bu ma jàppale ci xaalis, laajuma keneen ku ma jàppale ci xaalis. Naa góorgóorlu li ma am, ma ànd ko sama ñi ma am, ñu ñëw def ko pour tailleur yi xam ni dañoo am sonn. Mais soo jëlee ay caméra fu ne nga jëm fa, ànd ak mbooloo, ab ça veut dire que yow yëgoo coono tailleur yi. Te itam dafa mel ni dafa am leneen loo ci soxla lu dul wax rek complètement nit ñi xam jafe-jafe bi pour ñu mën koo saafara. Bu ma amoon xaalis mooy defaree t-shirt wala di louer ay caméra, wax dëgg Yàlla ma ñëw fekk tailleur yi marché bii ak feneen fu nekk fu mu doon doon, ma jël ko jox leen ko, ñu leen dimbalee leen ko dépense, parce que loolu mooy sama gis-gis. Man daal li ma bëgg mooy li fi nekk dañu xam ne jagul, dañu xam ne ay jafe-jafe lay indi, ñoo ko gisandoog suñu bopp. Lu ni fàng la, kenn du ko jeex. Nañ xool programme bi te concentré wu ci, te jéem a fexe nu ngi bu ñu taxawalatee dara ngeen bokk ca biir. Ba ci marché bi ñu nekk, délégué bi dañ koy organiser, mu jël ay nit dugal leen ci, ñu nekk ci biir. Moom sama nit la, xamante nañu, moom xam na li may bañ. Li may gën a bañ mooy nga bokk ak nit mbir, yow rek yaay xam. Moom du am. Man moom bu dee man moom du ma ci xaritoog nit, du ma ci ànd ak nit. Niñ ma xamee woon daaw daal lañ ma xamee rek. Fi may daane sama kàddu nag pour mu leer, 2009 ba ñu formé mouvement bi ba 2021, musuma cee luubal xaalis, musuma cee lekk dërëm, musuma cee triané kenn, musuma manqué cotisation. Ba fii ñu toog di wax, amul benn membre ak candidat boo mën a doon cotisé woo 2021, te man cotisé naa ko di xaar 2022. Kon respecté naa règlement association, kon respecté naa ko. Te bi ma koy cotisé, dama feebar tëdd sama kër avant tabaski bi, tabaski desee 20 jours, fekk ma jëloon ay masque jox ko ñoom farine yi pour ñu séddale ko téere, pour kenn ku ne mos ci dara. Ndax gañewu ma marché ba, waaye ka ko gañe sama xarit la, wutloo ma 20 tailleur, ma fexe ba marché bu ne mos ci dara. Même centrale bi am nañu ci ñaw, dégg nga, marché ngelaw am nañu ci ñaw, marché Moussante am nañu ci ñaw, ba ci tailleur ci mbedd yi am nañu ci ñaw, pour rek kenn ku ne mos ci dara, ndax booba métti na. Mais man bénéficié wu ma ci dara, jiw ma cee laal dara, ñi ko doon seexal man xam nañ ci dara. Kon ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Bi may cotisé 2021 boobu dama feebar, trésorier ñëw, ma yëkkat sama xaalis ni ko man damaa xamul ndax dinaa ko fekke wala du ma ko fekke, waaye comme mbooloo mi dañoo saatoon ay cotisation weer, dañu bokk ci membre fondateur yi di ay kilifa, sama cotisation bi nii, su ma dundee mu ngi noonu, su ma faatoon ngeen xam ne cotisé woon na 2021. Booba xaw ma dinaa doon candidat bay laaj mbooloo. Candidat gi nag candidat tailleur yi la, du candidat Moussante. Dama faa dëkk rek di fa ñawe, mais pour tailleur yi la, pour xeexal tailleur yi la, pour taxawal tailleur yi la, pour dax seen ak ak seen yelleef. Li ma leen wax dafay daane sama kàddu, bu dee dama ko bëgg a utiliser wala dama cee bëggu tur, Yàlla bu ma ko Yàlla jox. Bu dee liggéeyal ci jaamu Yàlla tax ma di ko laaj, Yàlla na ma ko Yàlla jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu fi teew yëpp, di nuyu délégué, di nuyu mboolem fi tailleur fi rek, maa ngi nuyu bu baax, di sa wàccuwaay, di nuyu Baye Sidi bu baax, di ko dëggal tamit si li mu wax rek. Baye Sidi man nga lay ànd yàgg na, mais Baye Sidi bu amee dërëm sax day woo tailleur bokk ko ñoom. Man loolu laay dëggal si moom, ndaxte masque yi bañ koy def centre ba, mbooleem lu mu ca ñawoon rek di ko yëkkatiwaat mayaat ko tailleur yi, ni moom du ci lekk ñaar dërëm. Loolu man maa ko mën a témoin parce que maa ko fekkee. Ba pare marché bu mu am da koy sédd waa marché bi yëpp. Man mi sédd na ma maam Thierno, mais sédd naa ko ci ma sédd mu ñaw. Te xaalis ba bañ ko génnee 200 000 la, ñoo ko lekk, moom lekk si ñaar dërëm. Ma koy dëggal.
Loolu tamit wax dëgg la. Ba pare formation yi ma daan def nii, lu ci bari moom mi moo ma ci woo, di ma ci informé ba ma mën cee bokk. Kon dañ ko ñaanal rek, moo xam ne mu bëgg, Yàlla ko Yàlla defal, Yàlla may ko ndam, te xam ne bu ko amee ñu duñ ko réccu. Ndax man gis naa li ñuy taxawoo, gis naa tamit ni ñu jàppalee tamit, waaw, ak yéene bi mu am ci ñun tamit gis nañ ko. Waaw, fu muy dem daf ñuy woo, lu mu xam daf ñuy wax, lu mu ko am bokk ñun. Kon dañ ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, mënu ma wax nag ci mbooloo, mais maa ngi gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum. Waa marché Darou Salam, maa ngi leen di nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam, di jiital suñu délégué Khadim Souare, ndax tey mooy suñu sax ci marché bi. Loolu weesoo, di jiital soxna Khady, suñu yaay, ak Babou Ndiaye, di nuyu Baye Sidi si teew bi ñu teew suñu biir. Di la wax ne déglu si sa kàddu, liir nañu programme bi, gis nañ si suñu bopp. Xanaa lenn rek laa ci wax, mooy tout le temps li may wax rek, nee naa ñun marché Darou Salam lañ bokk. Ñun intérêt Darou Salam moo ñu yitteel, leneen yitteel ñu. Ku ñu mën a convaincre mooy intérêt Darou Salam, moom lañ jiital, fa lañ yem daal. Li may dëggal sa kàddu, du dama lay jeter fleur, déedéet. Yàgg naa teew réunion, li ngay waxee nii ak ni ngay expliqué nii, bu ñu teewee ci réunion bi noonu ngay waxee. Ñëpp lii lañ la xamal, waxi dëgg, wax ji dëgg. Te fi mu toll nii jamono bi maam dëgg moo neexul. Waaw, dëgg moom moo neexul. Man nee naa la maam li nga tout le temps loolu lay wax, nee naa la marché bi maam ngeen jàppale ñu si, parce que Darou Salam marché la boo xamante ni si 14 marché yi bokk biir Kees, nee naa leen ne Darou Salam moom rek moo si yëgul boppam si dara. Lépp day xew biir Kees, mais ñun duñ si yëg dara. Mais loolu tamit faute bi si ñun la, ndax marché bi mun naa leen loolu bu élection yi jàllee ngeen dimbali ñu si, parce que marché bi amul bureau, amuñu bureau, ça fait 2 ans amuñu bureau. Maanaam mun naa leen ne information yi si bureau bi nga ko mën a jàllale, ñu ñuy yëg ko. Mais marché boo amul bureau tamit, loolu tamit booy xool maanaam bu dara rusee sax, ñun bu ñu amul bureau, bu ñëwee day jàll. Ba tax na loolu ngeen dimbali ñu si bu baax a baax a baax, ngeen ñoo assisté ñu ko, dooleel ñu, ndax ñun mënuñu, xamuñu, yéen ñu gën a jiitu si yëf yi. Mais Yàlla dimbali nañu, jàng nañu, yàgg nañ si métier bi. Boo leen ñu dimbalee, ñun li si des mën nañ ko def. Bu loolu weesoo, comme ni ngeen ko waxee, jot bi am na fi, jot moo am na fi. Képp ku ñu fi fal, ñun lu ñu lépp lu ñu moom si marché bi dinañ ko dox ba mu mat sëkk. Jot bi moom am na fi, ndax ay ndaw rek lañu. Waaw, ñii suñu mag lañu, comme niñ ko waxee noonu képp la demee. Ba tax na ne ñu ngi leen si sollicité. Waaw, di bëggaat maam teew bi ngeen ci teew. Waaw, di si bëggaat lool. Waaw, ndax programme daal maam moom la ñuy visé si candidat. Man programme laay visé si candidat. Sa programme bu ma doyee, dinaa convaincre ñi ma àndal. Képp ku ma si dëggal, dinaa dugg sa place, convaincre la si programme bi. Bu la doyee nga ànd ak ñun ñu liggéey. Waaw, loolu rek moo ñu yitteel, mais leneen yitteel ñu. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, muy yow, muy beneen candidat, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaye programme daal moom la ñuy jiital. Waaw, programme daal la ñuy gis suñu bopp daal. Waaw, di remercier ñëpp. Waaw, di bëggaat teewaay bi ngeen fi teew. Waaw, jërëjëf.
Dëggu rek.
Volume.
Dëggu rek Yàlla.
Waaw, c'est que lenn rek moo métti ci marché bi. Gars yi dañoo ginnaawal quoi. Gars yi dañoo ginnaawal, gars yi teguñu fenn. Waaw, man Baye Sidi mii du càgg ni dara, mais lu tax ma jàpp ko, lu tax ma xam ne moom tailleur yi la fi nekkal, c'est parce que affaire ndimbal tailleur yi bu mu génnee moom dana sol dàllam fu nekk fu tailleur nekk dugg na fa, marché bu nekk def na fa tànkam, ne la baar dem ngeen bindu ji, baar dem ngeen def lii, baar dem ngeen def lii, pour bu intérêt moo bu ñëwee ngeen mën a jëriñu. Waaw, te am na gars yoo Xamante ni boo xoolee daanaka ñun ak ñoom ñoo nekk, mais moom li muy sonn xam nga ni dañuy informé sa ñoom fekk leen. Waaw, ñun tamit ñoo ngi koy ñaanal quoi, xam nga, waaw, Yàlla may ko ndam rek. Waaw, ndax ñun tamit dara kenn moom joxuñu lekk, joxuñu ñaan, ñun ku ñu yëg lañ bëgg. Waaw, surtout moom tamit Yàlla dogal na yëg nañu, xam nga, di ñu nemmeeku chaque fois, du xool ñun suñu problème fu mu toll. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla jàppale. Waaw, Yàlla ko Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku Daaru marché Daaru Salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen remercier ci teewaay bi ak accueil bi ngeen defal le candidat Baye Sidi Diop. Monsieur Papa Ndiaye, ginnaaw bi nga xam ni déglu nga kàddu yi fi jaar, en résumé, ñu laaj la nga présenté ñu délégation bi nga xam ne moom la Baye Sidi àndal, ak en même temps yi nga xam ni ci tënk. Xam na maa ngi doon dégg question bi léegi sax. War na jàll pour nga fàttali ko nit ñi te fekk candidat bi moom eggu ci. Ci tënk rek, quelques minutes. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp rek, di jégalu bu baax it ci heure bi, ndax ku ne xam na ni moment bi naaj bi tàng na te yéen a ngi toog bàyyi lépp ndax le président candidat Baye Sidi Diop. Kon ñu ngi leen koy masaw bu baax a baax. Di ziar doyen suñu papa Goudiaby, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar délégué Khadim Souare ak soxna Khady ñi ak soxna Khary Thiaw ak ñeneen ñi nekk ci biir yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ci tënk rek, comme temps bi xat na te ku ne xam ne heure julli jot na, suñu candidat di président Baye Sidi Diop, ci délégation bi nga xam ne moom la composé, mi ngi ànd ak ki nga xam ni mooy yore film bi, di yore caméra bi, di Mamadou Sarr. Moom mooy association bi nga xam ne moo nekk marché Moussante. Mamadou Sarr mii mooy trésorier général bi. Mamadou Sarr mii, centre commercial bi nekk marché Moussante, moom mooy imaamu ju jàkka ja fa nekk. Mi ngi ànd ak président Baye Sidi Diop. Si wet gi mi ngi ànd ak Pape Diop, membre la ci association bi. Kii it mooy Pape Mboup, moom it membre fondateur la ci association bi. Kooku taxaw mooy Cheikh Diop, moom it membre fondateur la ci association bi. Man mii di wax, président Baye Sidi, association bi nga xam ne moom la jiite marché Moussante, man maay premier vice président. Ñii ñoo composé délégation bi. Ñu ñëw fekk fi suñuy kilifa, suñuy yaay, suñuy mag, suñuy rak. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di fàttali rek, président Baye Sidi Diop dafa ñëw indi programme, indil ko waa marché Darou Salaam. Xëy na am na ñu ko ñu jot a jàngat lépp, ay am na ñu jot a ñu ko jàngatagul. Bi ci njëkk, li mu njëkk a def mooy dafa bëgg a dajale tailleur yépp. Tailleur bu nekk Thiès da la bëgg a dajale, ñu nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Beneen bi ci des muy comme li mu wax ci formation, comme suñu papa Goudiaby mi ngi ko doon wax sànq ci ni nan la ñuy def ba xale yi formaliser. Président Baye Sidi Diop, ci ay xalaatam ak décision bi nga xam ne moom la am, bis bu ko Yàlla joxee mu jiite association regroupement de tailleurs de la région de Thiès, nee na bépp jeune boo xam ne amoo këyit, muy registre de commerce, NINEA, carte commerçant ak carte chambre du métier, muy carte argent, nee na képp koo xam ne amagoo ko, bis bu Yàlla defee mu jël ko ba muy jiite ko ba liggéey bi commencé, bu fekkee ci exemple dañ ni kat këyit yi ñi ngi koy defaree 50, ñi ngi koy defaree 6000, dina la ni yow membre bi góorgóorlu nga génne 3000, moom dina génne 3000 complétal la ko nga am këyit. Yaakaar naa ne ci jàppandal ak jamono ji fi mu toll ci formalisé wu, li suñu papa doon wax sànq, pour nga mën a jot ci yenn liggéeyu état yi, faaw nga am ay këyit. Kon tailleur bu ci nekk, ñi ngi ñaan waa marché Darou Salaam, yéen ñi nga xam ni samay moroom ngeen ci waxin, ñu gën a jige mbooloo yi, nañ gën a dem jige ji mbooloo yi. Président, dégg nga li la Sidi wax, nee na la bu yi jàllee na ngeen fexe ba ñëw taxawal leen fii bureau. Parce que wax na dëgg, am na liggéey yoo xam ne pour nga mën ko def, faaw bureau am fi, faaw association am fii marché Darou Salaam, ñuy yëg liy jóge fee ca kaw di ñëw. Kon jàpp naa ne ci formalisation, papa, loolu yaatu na lool. Beneen bi ci des, damay faral di dégg ñu naan ay tailleur nangam, tailleur nangam, mutuelle de santé, ni ko fonctionnaire yi amee noonu la ko tailleur yi war a amee. Bokk na ci programme bu Baye Sidi. Defe naa loo xam ne ñu ngi ko doon liggéey ay at yu bëri, Yàlla def na jàppandal na ba fi mu ne am na foo xam ne képp ku bëgg a dem laaj renseignement mutuelle de santé, dinañ la ko wax. Moom def na ko ci programme am. Li gën a doy waar mooy tailleur yi fi mu ne nii, bu Pam Ndiaye tëddoon tey siburu, du dem hôpital, day toog rek di xaar, ndax day xalaat ni bu demee dinañ ko bindal ordonnance, du am lenn lu mu ko jënde. Pape Diop ba fay jaar rek ni ko lu la dal, mu ni ko dama siburu, mu ni ko demal, mbaa dem nga hôpital, mu ni ko déedéet, mu ni ko demal. Ñu dem ñu bindal ko ordonnance. Pape Diop dafay jaaraat jël këyit bi rek, comme ni ñu koy waxee, dugg ci marché bi, marché Darou Salaam, dem di fari Pam Ndiaye dafa feebar.
Nangam nangam ñu dajale ay 15, loolu daf cee war a jóg. Mutuelle de santé buñ ne 200 la ñuy joxe, 100 ngay joxe bu parce que nag feebar ak dund ñoo ànd. Bu Pam Ndiaye tëddee ba amoon mutuelle de santé, bu demee hôpital régional, bu ñu ko bindalee 1000, 500 lay joxe, mutuelle bi joxe 500. Kon loolu dèjà war na gën a taxit ñu ñëw jige programme Baye Sidi bi. Ni ma koy faral di waxee ci marché bu ñu demit, programme bii pour ñu jëmbat ko faaw ñu voteel ko mu gagné. Nan ñaan nañ ñëpp ñëw ñu jàppale ko, voteel ko mu gagné, lii mu bëgg a réaliser mu réaliser ko. Beneen bi ci des, comme li mu wax ci ñàkk sànq, emprunté kenn amatu ko. Patron yu bëri sax bu ñu toogee ba yàgg dañuy dem dugg ci jakarta yi. Mu ni bépp emprunté boo xam ni yaa dàq ñëw ci Thiès da lay décorer. Nan lañ lay décorer? Dañ lay yóbbu promenade de Thiès, mooy dañ lay yóbbu ci centre ville bi, woo autorités yi nekk Thiès yëpp, tailleur yu mag yëpp ñu ñëw, ñu ni tey kat emprunté Fary Thiaw la ñuy décorer. Loolu dina motiver yeneen emprunté yi ba bu ëllëgee ku doon dem si jagataay sax di nga toog ngir lii ñu décorer emprunté Fary Thiaw, bu subaa ñu defal ko sama emprunté. Mu ni meilleur styliste, Pam Ndiaye ak Pape Diop bu ñu dee jongante kii dàq ñëw, Pape Diop dàq maa ñëw, ñu décorer ko, ñëpp gis ko, bu déwénee dinaa def loo xam ne Pape Diop du ma dàqal. Yooyu yëpp it mi ngi koy def ci ay xalaat yoo xam ne bëgg na bis bu ko Yàlla joxee ndam li, yooyu yëpp mu réaliser ko. Waaye loolu daal pour mu jàppandi faaw ñu votel ko suñu carte yi, muy carte bu bleu bi. Di fàttaliwaat ñëpp nit samedi bii la élection yi, képp ko am carte, loo xat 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 na nga dem chambre du métier voté, ñëwaat toog sa atelier. Lu yomb la, boo demee voté kenn du la téye. Jàpp nañ ne ubbi nañ fa ñeenti bureau de vote. Boo demee carte Baye Sidi ñay nekk ci bunt bi, di ñi nga xam ne ñooy saisir, di nga dégg ñu ni carte diwo ngi nii, carte diwo ngi nii. Nañ ñëpp jël carte Baye Sidi voté ko ko. Ci tënk rek, ñi ngi sant waa Daaru Salaam bu baax. Naaj bi tàng na, ngeen bàyyi seen atelier yi, bàyyi lépp ndax ñun Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay.
Waaw, bu ko defee rek kon mbokku téléspectateur u Diayane TV, ñu ngi ñëwoon fii tey ci marché Darou Salaam. Yaakaar naa ni nag tey mooy couverture campagne bi. Ñuy laaj monsieur Baye Sidi débuté campagne électorale, campagne présidentielle de regroupement de la région de Thiès bi nga xam ne def nga ko ci commune bi yëpp, mboolem trois communes yi nga xam ne mu ngi biir Thiès, ak fu ci marché nekk ak fu dul ci biir marché, dox nga fa. Ci biir loolu nag lañ bëgg rek ci lu gàtt, ci tënk, nga defal ñu benn résumé bu gàtt rek, nga xam ne bi nga jugee ak ba fii nga ñëw tey tëje ko fi di marché Daaru Salaam, maanaam lan la la jàngal, yan gis-gis nga fi am ak li nga programmé pour yët ko nit ñi, lan la la jox pour nga sàmm ko boo ci jotee, wala lan ban renforcement nga ci war a mën a am. Bu ko defee tamit nga jaaj ñu lay jaajëfal, di la remercier ci volonté bi nga am ak engagement bi nga am ba am fitu taxaw ni da ngay laaj benn baat boo xam ni soxla nga ko pour dimbali ci téer yi. Waaye nag lu bon bon tamit ñu lay laaj ban gis-gis nga am ci télévision bii di Diayane TV ak lan ngay wax nag ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan ak ñi nga xam ne sax romb na leen, lan nga leen di wax ci télé bi ak ñaan gi nga leen di defal ak fan la jëm.
Incha Allah, jërëjëf président Modou, ñu ngi lay jaajëfal ci sa question yu am solo yooyu. 10 marché yi ak ñeent yi, ñett yi ñu dem yëpp, marché bu ne dem naa fa nag. Man maa choisir woon pour tëjee Daaru Salaam, ndax dañ koo jàppe marché bu ndaw, man ma def ko marché bu mag, ñëw tëje fi. Ndax dem naa fi Jaxaaw, dem naa fi Central, dem naa fi Ngelaw, romb ko. Sama choix la, ma ne naa tëjee Daaru Salaam, ndax day marché boo xam ne dama fay yàgg ñëw gis taxawaay bi ñu am ak jom ji ñu am ak fulla ji ak fayda ji ak ñu leen ginnaawale. Man ma ñëw bëgg leen a wax ni la ñoom dañ cee bokk, moo tax ma ñëw tëjee fii. Li ma jàngat ci tournée bi nag, daanaka benn jàngoro la. Te yëpp foo ci dem, formation lañu soxla, financement, matériel, carte profession formalisé wu, marché bu lu ci am te mënuñu cee jot. Yooyu yëpp foo ci dem, ci lu ëpp ci marché yi, loolu la ñuy jàmbat. Heureusement nag fekkoon na ñun ñu nekkoon ci di xalaat naka la ñuy def ba génne tailleur yi ci jafe-jafe yi ñu nekk, naka la ñuy def ba génne leen ci. Yàlla suturaal ñu, comme yàgg nañ ci, am nañ ci expérience. Te lépp booy laaj dara nag, li ngay laaj na nga ko xam, li nga bëgg a jël na nga ko xam, pour boo koy doxal mu mën a satisfaire ñenn membre yi, da ciy am solo. Waaye bëgg a jiite bu mu tax nga laaj mbir moo xam ne xamoo ko, maîtriser woo ko, bu boobaa da lay indi problème. Loolu daal jàngat nañ ko ci marché yi. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla defal ñu ndam, incha Allah rabbi. Yéene bi ñu am pour mottali ko ci marché yi, surtout rawatina Daaru Salaam gii, Nga xam ne yàgg nañ koo nësal. Maa ngi koy wax léegi délégué ni ko dinañu boole suñu bopp, def force boo xam ni incha Allahu rabbi ku mu fi mën di nekk, moo xam maire la, moo xam lu mu mën a doon ci ndomba tàngoor ko ci réew mi, di nga jox cër ñu ne ci marché yi, di nga leen bàyyi xel, parce que taxi yi ñoom ñoo koy fay, juuti yi ñoom ñoo koy dagg, patente yi ñoo koy dagg. Kon ñooñu faaw ñu respecté leen. Ci loolu lañ taxaw di ko xeex tey, ci lañ koy xeex ëllëg. Di ñaanal nag télévision bi nga xam moom laa àndal, muy Diayane TV, nga xam ne depuis may tourné ba léegi mi ngi ànd ak man, laajuma dërëm, jël ay pipe moyen def ko ci, déplacé ko, indi ko. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom, Yàlla na dem ba raw RTS, Yàlla na dem ba raw télé yi fi nekk. Ña fa nekk, personnel ba fay liggéey, Yàlla leen sama borom may ay xéewali xéewal, Yàlla bu kenn séddale dara seen ginnaaw, parce que vraiment yéen a ngi taxaw taxawaay ba rafet ci askan wi. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lii ñu leen di ñaanal, suñu xol lañ ko tibbee. Yàlla leen Yàlla boole ci télé yi mag yi, incha Allahu rabbi, te ñu ngi leen koy ñaanal. Wasalaamaaleykum.
Campagne bi koy jógee, am nga ci xel mu dal wala la nga gis noonu mu demee?
Waaw, man moom damay mbër moo xam ni ñeme naa fi ma jëm te am naa ci xel mu dal. Ndax lan? Programme laa yor ni fii laa jëm, jóguma rek di ñëw di leen wër ni damaa bëgg a bëri. Damaa yàgg ci làmb ji, xam ni xam làmb ji, judd ci, yaru ci, ba màgg ci, ba toll nii ma toll. Kon bu sama xel dalul, kon man xaw ma ñan laay jëflanteel, ndax programme laa yor boo xam ne téyeer ba nekk ca ndoxam di ñaw, yor machine bu ñuul sax gis na ci boppam. Kon kooku sa xel war naa mën a dal ci li ngay def. Awma ci jaaxle, awma ci tiit. Lu may samedi, incha Allah rabbi, Yàlla wan leen ni programme bu baax bi moo ngi nii.
Subhaana rabbika wa salaamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Amiin ya rabbil alamin.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi. Laaj ma ban la: Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.